Dal leen ak jàmm. Kii di Mollah Morgun di rapport Sénégal yi bëri gën koo xàmmee ci live yi muy def. Ñun nag tey li ñuy dikk def suñu jàngat ci moom. Ñun nag duñ ko yàgg contre, wax dëgg Yàlla yàgg nañ ko contre lool, mais bëri woon na Sénégal yi ñu ko joxoon nopp, wante lii xëy na dina leen yee bu baax a baax ni ko dafa jot ñu yeewu, ndax kii di Mollah Morgun diggante démb ak tey gis nañ fi changement bu gaaw bi fi def ak démb live bi mujjee def. Mu ne yor na ay vidéo ak i audio yoo xam ne kii di Ousmane Sonko la. Ba tax na tey jii si waxtu yu mujj yi kii di Mollah Morgun publier na benn photo boo xam ne montage la, wante moom xëy na ak dafa moo ko jàpp rek, mais mu xoolee photo bi waroon na xam ne montage la. Wante la gën a neex si photo boobu, sénégalais yi bëri xam nañ ne photo bi montage la, wante moom mi lee kat dootu ko defete, ndaxte sénégalais yi bëri dem nañ jël ay photom di ko montage yu doy waar yoo xam ne soo ko gisee sax xam naa ni dina am lu ko metti lool. Wante lu waay leble rek buñ la ko fay mu metti la, xëy na la nga leble moo baaxut, moom ñu moo ko dal. Te jot na ci sénégalais yi ak ñi nga xamee ni bëgg na réew mi développé ak ñi nga xam ne ñoo woowee seen bopp ay patriote, ñu xool ñiy jox nopp, xool ñu baax a baax ñi suivre.